Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Groupe qul jaa alxaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa. Démb man maa ni woon tey, ndax démb damaa amuloon jot, ma ni woon kon tey dinaa ñëw leeral aaya bi Yàlla di wax, yaa ayyuha, Yàlla di wax ni wa in xiftum allaa tuqsitu fi lyataama fankixu ma taaba lakum min annisaa masna wa thulaatha wa rubaa. Yàlla ni masna te waxul ni isnatayni wa thalath wa arba, waxul loolu, masna lay wax. Ak tamit newul aw, dafa ni wa, newul aw, dafa ni wa. Loolu lañ bëgg a leeral insha allahu rabbi. Maanaam arab yi dañ daan def bu fekkente ni dangaa yar ab yatim, nga yar ko ba màgg, da ngay jàpp ni yow maanaam boo koy denc doo ko jox àqam, ndax yaa ko yar, màgg na, boo ko bëggee jël soxna doo ko jox àqam, maanaam doo ci maandu. Yàlla ni kon nag bu fekkente ni yéen da ngeen a ragal ni yéen ñooñu yataamaa yooyu, jirim yu jigéen yooyu, du ngeen ci maandu, kon ñëw leen ci takk soxna ci jigéen ñi. Fankixu maa taaba lakum min annisaa. Premièrement, fankixu, bu arab nee nakaxa, bu arab nee nakaxa, nakaxa léeg-léeg dafay firi ay aqada alayha. Nakaxa léeg-léeg dafay firi aqada alayha. Nakaxa léeg-léeg, nakaxa dafay firi jaamaa. Kañ léegi nuñ koy xame? Maanaam mooy qarina bi muy àndal. Boo nee nakaxa fulaanun zawjatahu ay jaamaaha. Boo nee nakaxa fulaanun binta fulaan ay aqada alayha. Maanaam boo nee nakaxa diw, nakaxa jabaram, maanaam kon nakaxa foofu kon ànd ak soxnaam lay wax, maanaam kooku sëy lay tudd, maanaam jimaa lay firi. Bu fekkente nakaxa binta fulaan nag, kon mooy jël na ko soxna, mooy takk na ko, fas nañ sëy bi. Yàlla ni fanki, kon léegi fankixu maa taaba lakum min annisaa, kon fankixu bi lu muy firi mooy iqidu alayhinna, maanaam mooy fas leen sëy, takk leen, mooy takk leen, wante nekkul ni sëy ak leen, sëy leen ak ñoom. Bu ni woon nag, bu Yàlla ne woon inkixu, maanaam bu fekkonte ne da nga ni kenn ni ko nakaxa fulaanun zawjatahu, mooy ànd naag moom. Kon léegi fankixu maa taaba lakum la Yàlla wax, maa te newul man taaba lakum, man taaba lakum, te ku ne xam na ni maa li gayri al aaqil wa man lil aaqil, ku ne xam na loolu. Wante dañ leen di wax ni ci lugal arabiya maa dafay ñëw léeg-léeg nekk palaasu man. Fankixu maa taaba lakum ay man taaba lakum. Yàlla wax na ci alquran wa walidin wa ma walad, wa ma walad, ñooñu ay uqalaa lañ. Wa walidin wa ma walad, ak wa nafsin wa ma sawaaha, wa ma ay wa man sawaaha. Man ak maa dañuy weccante léeg-léeg, palaasu man maa dafay nekk, léeg-léeg palaasu maa man dafay nekk. Palaasu, kon léegi tudd naa palaasu fankixu maa taaba lakum, kon gis nga palaasu man maa dafay nekk. Waaw, léegi fan la palaasu maa man nekk fa? Loolu fu mu am ñëw na ci alquran. Yàlla nee na wallahu xalaqa kulla dabbatin min ma fa minhum man yamshi ala batnihi. Gis nga ala batnihi, kon li nga xam ne day doxee ci biiram, loolu xeyru aaqil, maanaam lu mel la jën, lu mel la jën yamshi ala batnihi. Wa minhum man yamshi ala rijlayni comme nit, wa minhum man yamshi ala arba. Xoola mu ni man yamshi, kon indi na man ci palaasu maa. Kon léegi maa ak man bu mu nekk iskaal, dañuy weccante ñoom ñaar. Ibn Malik nee na ci alfiyam bi wa ma wa man wa al tusaawi ma zukir wa hakada zu inda tayiin shuhir.
Yàlla ni fankixu maa taaba lakum, maanaam li nga xam ne moo teey di leen ñeel, takk leen leen ci jigéen ñi. Léegi nag masna wa sulaasa wa rubaa. Masna lu muy firi? Masna firiwul ñaar, sulaas firiwul ñett, rubaa firiwul ñeent. Masna li muy firi mooy ñaar ñaar. Ñaar ñaar nag baat bi ma ni ñaar ñaar, ñaar yoon bi ma ko wax tegtalewul ni ñeent la, déedéet. Ñaar ñaar mi ngi mel ne ma jox la misaal, mi ngi mel ne nga jël sa ay maanaam mbooloom nit, ay sa ay xale, nga jalal leen jalu mango, nga jalal leen jalu mango. Babacar Diallo xam na li may wax, comme nee naa jalu mango dana xam li may wax. Jalu mango, nga ni xale yi jël leen ci mango ji, wante ñaar ñaar, wante nag ñaar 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 ñaar. Loolu mooy lan? Mooy jël leen ñaar, na ku nekk jël ñaar, na ku nekk jël ñaar, maanaam ñaar ñaar, ku nekk jël ñaar. Wante boo nee jël leen ci mango ji ñaar, kon boo nee maanaam bu Yàlla ni woon fankixu maa taaba lakum isnatayni, jël leen, maanaam nga ni jël leen ci mango ji, jalu mango, jël leen ci ñaar. Kon dafay mel da nga ni xale yi yéen ñëpp jëlandoo leen ngeen bokk ñaar, yéen ñëpp bokk leen ñaar. Kon bu Yàlla ne kon léegi fii munta nekk Yàlla ni fankixu maa taaba lakum mina nisaa isnatayn, munta nekk. Lii ma nekk mooy fankixu maa taaba lakum mina nisaa masna, ndax ñu xam kenn ku nekk jël, kenn ku nekk jëlal ñaar. Du caage ni ndaxte bu ni woon isnatayni kon mooy ni àddina yéen jullit ñëpp bokk leen ñaari soxna, kon loolu lay nuru, te loolu mënta nekk. Moo tax Yàlla utiliser masna, maanaam ñaar ñaar, ak wasulaasa wasulaas ak ñett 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 ñett. Maanaam mooy bu la neex nga takk nga jël ñaar ñaar, bu la neex nga jël ñett ñett, bu leen neexee ngeen jël ñaar ñaar, bu leen neexee ngeen jël ñett ñett. Wa rubaa ak ñeent ñeent, buñ ko firee mukk ñaar ak ñett ak ñeent, buñ ko firee ñaar ñaar ñett ñett ñeent ñeent, ñaar ñaar ñett ñett ñeent ñeent. Nañu jël leen ñaar ñaar, jël leen ñett ñett, jël leen ñeent ñeent. Léegi beneen iskaal mooy lan? Waa léegi waaw bi am ci nag Yàlla ni wa in masna wa sulaasa, te néewul aw sulaasa. Maanaam par exemple jël leen ñaar ñaar ak ñett ñett ak ñeent ñeent. Xam nga loolu la li nga gis, loolu lay firi. Wante waaw bi day nekk bi maanaa aw. Léeg-léeg waaw day ñëw, ndaxte waaw fi muy mën a liggéey aw dafa mën a liggéey. Xam nga aw taxiir dong lay mën a nekk, aw day ñëw nekk bi maanaa li taxiir. Waaw nag day ñëw nekk bi maanaa aw allati li taxiir, day ñëw nekk lil musharaka, day ñëw nekk lil muwaafaqa, day ñëw nekk lil musaabaqa. Maanaam mooy lan? Mën ngaa wax ni daxala zaydun wa amrun, man ma fekk amrun moo jëkk a dugg, nga ni daxala zaydun wa amrun, comme nga ni marra alayya ramadanu wa sha'ban, mën nga ko wax ndaxte waaw la. Man mënoo ni summa, damaa bëgg a wax rek maani waaw laa bëgg a indi. Ramadanu wa sha'ban mën nga koo wax fekk sha'ban moo njëkk, wante mënoo wax ni marra alayya ramadanu summa sha'ban, mënta nekk. Kon waaw fa muy mën a liggéeye, aw du fa mën a liggéeye. Léegi nag bu Yàlla waxoon fii ni fankixu maa taaba lakum min an-nisaa masna aw thulaas aw rubaa, kon bu ko waxoon kon dafay mel la ku takk ñaari soxna daganatul nga takk ñett, ku takk ñett daganatul nga takk ñeent. Lu tax? Ndaxte xam nga ba ma ne xuz dirhaman aw dinaaran, xuz dirhaman aw dinaaran, nangam aw nangam, loolu mooy lan? Li taxyiir, dama laa tànn lool. Kon mooy ni boo jëlee benn daganul nga jël beneen, boo jëlee benn daganul nga jël beneen, jëlal benn rek. Boo jëlee benn bul jël beneen, boo jëlee benn, boo jëlee dinaar bul jël dirham, boo jëlee dirham bul jël dinaar. Léegi nag moo tax indi wuñ aw, te Yàlla dafa bëgg a indi taxyiir, maanaam bu la neexee, maanaam bu la neexee jël lii, wante bu la neexee jël lii yo, bu la neexee jël lii bañ caa yem te jël leneen, bu la neexee jël lii bañ caa yem te jël leneen. Bu fekkente aw la nag du firi loolu, bu la neexee jël loolu yem ca mu jeex.
Boo jëlee li benn, jëlal dinaar wala nga jël dirham, bu la ci neex jël nag, tànnal, wante munoo leen a boole. Te lii mën naa nekk te aw te waaw dafay ñëw firi nekk bi max naa aw. Mooy lan? Bu la ni maanaam takk leen li nga xam ni moo teey di leen ñeel ci jigéen ñi, ñaar ñaar wala ñett ñett wala ñeent ñeent. Waaw bi dafa ñëw nekk bi maanaa aw. Léegi nag yamale gi Yàlla yamale soxna ci ñeent, maanaam yamale gi Yàlla yamale soxna ci ñeent, te Yàlla tuddul lu ëpp ñeent, Yàlla tuddul lu ëpp ñeent, maanaam Yàlla néewul bu leen takk lu ëpp ñeent, loolu wax ko. Wante dafa am lu ñuy wax istinbaat, dégg alquran. Dafa am lu ñuy tudde dégg alquranul karim. Du caagi ne da ngay xaar ba Yàlla ni la maanaam wax la tasrixan la, déedéet, yow yaay dégg alquran. Dégg ga ngay dégg alquran boole kook la nga xam ne moom nga jële ca sunna nabawiya, ñaar yooyu boo leen boolee mu nekk mu jox la atte. Loolu la ñuy wax istinbaat. Mooy lan? Jeqi xam, jeqi ay atte ak ay xam-xam ci biir alquran. Bu ngeen déggee boroom xam-xam yi di wuute, Malik ni nii laa ko gisee, Abu Hanifa nii laa ko gisee, Shafii nii laa ko gisee, Imam Ahmad ibn Hanbal, mooy ni déggin yi la, seen ay istinbaataat, seen ak ay xam-xam mooy wuute. Maanaam aaya bi am na ay déggin yu bare bare bare, kenn ku nekk ak na nga ko dégge. Maanaam bu xoolee aaya bi ma tudde, damay wax la mooy istinbaat rek. Léegi nag wa in aaya bi ma wax masna wa sulaasa wa rubaa, boroom xam-xam yépp ñoo bokk nañu ko déggee, ñoo bokk déggin, amul kenn ku wute kii. Maanaam bu benn waay di kii daan ni bu ma neexee takk ba ëpp, lu tax Yàlla waxu fenn ni bul ko déedéet. Boroom xam-xam yi almazahibul arbaa ak ñeneen ak ñeneen saxaaba yi, ñoom ñëpp niñ ko déggee benn dégg moo am. Mooy lan? Yàlla tuddul lu ëpp ñeent. Loolu firi ni daganul ci góor muy takk lu ëpp ñeent. Mi ngi mel ne comme ni ñu koy waxee, nga wax benn waay ni ko ñii séddale leen, maanaam ñii séddale leen mango yi, kenn ku mango yi ñaar ñaar ak wala ñett ñett wala ñeent ñeent, séddaleel ma mango yi ñaar ñaar wala ñett ñett wala ñeent ñeent. Est-ce que dagan na man may jox kenn juróom juróom? Daganul. Ndaxte lii cosaan ci ànd ak jigéen, lii cosaan ci araadu naas mooy dafa araam. Maanaam al aslu fil araadi mooy al xurma. Maanaam lii cosaan ci sëy ak jigéen, la cay cosaan mooy dafa araam. Dafa araam ba Yàlla wax la nga jël. Xam nga newoon naa fii ni lii cosaan ci lekk ak naan mooy dagan, mooy dafa dagan. Lépp loo gis rek lekkal. Yàlla nee na huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian. Léegi nag lekkal lépp a dagan ba Yàlla ni la lii dafa araam, lii dafa araam, bu ko lekk. Loolu nag contraire bi mooy am ci bu fekkente ni irdu la, maanaam ci der, sama der daganul ci yow nga ci tàbbi, daganul tamit ngay ànd ak jigéen di ànd di sëy ak moom, daganul ba Yàlla ni la sëyal ak kii. Léegi nag Yàlla daat ni fankixu, daa di da fa Yàlla daa ñu jox ndigal takk leen ñaar ñaar wala ñett ñett wala ñeent ñeent. Léegi nag boroom xam-xam yi naan dëppoo ci ni comme Yàlla tuddul juróom juróom, moo lay wan ni juróomeel bi dafa aram. Lu tax? Ndax al aslu fi nikah, al aslu fil jimaa mooy lan? Al xurma. Al xurma boobu nag xatta yaquuma dalil ala xilli hada al jimaa mooy lan? Lépp loo xam ni Yàlla te maanaam Yàlla santuñu ko ci wàllu sëy, waruñu caa jëm. Lu tax? Ndax lay cosaan mooy araam. Léegi nag masna wa sulaasa wa rubaa, yemale gi ko fi Yàlla yemale mooy waaye ni leneen lañ cay teg dafa araam, dafa araam. Xaw ma ndax li ma bëgg a wax nii, yaakaar naa lool li ma bëgg a wax nii xam nañ ko. Ci mufassiru yi boo ñëwee da nga ko ciy fekk. Bon, léegi nag boo ñëwee ci sunna nabawiya, boo ñëwee ci sunna nabawiya, Xadis bii nga xam ne moom laa indi woon sànq ba Aliou Ndiaye di ci mbel-mbeli def ci ay audio yu baree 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 bare. Xadis bi dama ni man indiwuma sama yëfu bopp daal ni wér na. Bu fekkente ni ahadis bi ay boromi xam-xam wax nañ ci, am na ñoo xam ne dañ ko tadifal, d'accord naa ci bu baax a baax. Am na ñoo xam ne nee nañ xadis bi dafa am illa. Xadis bi dafa am illa bokkul ak xadis bi daif jiddan, bokkul ak xadis bi makzub la, bokkul ak xadis bi baatil. Maanaam tadiful xadis dafa am ay darajaat. Bu fekkente ni dañoo tadifal xadis bi, dañuy xool tadif bi, maanaam xadis bi buñ ko lompañalee dañuy xool lompañ bi fan la agsi. Est-ce que lompañ bi ñu lompañal xadis bi lompañ bu tar la, maanaam est-ce que daif jiddan? Léegi da ngay dégg boo xam naa ne daif ji, fu ñu waxee daif jiddan rek mooy xadis bi daganul ñu koy jëfe, ndax istimaalu al xadis daif dafa am ay shurut, bokk na ci an yakuna daafuhu daafan xafifan, maanaam mu nekk lompañ bu woyof. Bon, xadisu Gaylaan bii Ibn Salama as-Saqafi nga xam ni moom mu ni tuub naa te amoon fukki jabar, fukki soxna ci jamonoy ceddo, ñu tuub ànd ak man, ànd ak yonent bi tànnloo ko ñeent. Xadis bi boo seetloo donte Albani wéral na ko, yaa ngi dégg ci Arwa el Ghalil, Albani wéral na ko ci Albani. Léegi bàyyil Ibn Hibban, bàyyil Hakim, Albani wéral na ko ci Irwa el Ghalil. Albani ci jamonom, Albani ci jamonom laa wax, imaamul Albani ci jamonom, boroom xam-xam yamu jamonom teel ñëpp ñoo àndandoo, yaa ngi dégg, ñëpp ñoo àndandoo ci jamono xam, maanaam seedeel ko li mu def ci xadis, keneen defu ko ci. Yàlla ko may, Yàlla ko may loolu. Léegi nag man waxuma sa ci Albani, ñëw ma ci Albani. Léegi xadis bi d'accord naa ci ni am na am na daaf, maanaam am na ak lompañ. Wa léegi nag boo fekkente ne da nga koo booleeg yeneeni, bu fekkee dafa am shawahid, maanaam xadis boo lompañee am ay shawahid, am yeneeni ahadis yoo xam ni ci maanaa bi la, yaa ngi dégg, ñoom it bee wér, beneen bi maanaam lompañam sanad bi am ko ci am illa, yooyu boo ko boolee wér lay tudd. Boo boolee lii wér lay tudd. Moo tax bi ñu jëlee xadisu Xaylaan ibnu Salama indi xadis bi nga xam ne mooy xadisu Qays ibnu Xaaris, xadis Qays ibnu Xaaris boobu tamit Albani rafetal na ko ci Irwa il Ghalil. Léegi nag xadis boo xam ne Albani, maanaam xadis boo xam ne xadis bu rafet la, xadis bu rafet la, ak xadis boo xam ne wax nañ ci am illa, dafa am illa, maanaam alil, xadis bi am na illa, yaa ngi dégg, donte mursal la comme ni ko di ko. Léegi boo jëlee xadis boobu nga boole ko xadis bii ma wax nga xam ne xasan la, darajatuhu xasan, mooy xadis Qays ibn al-Xaaris, nga boole ko beneen xadis te mooy xadisu Nawfal ibn Muawiya. Xadis boobu tamit ñu ni am na inqitaa ci sanad bi. Boo boolee ahadis yépp nag, yenn yi dafay dëgëral yeneen yi, maanaam yenn yi xadisu xasan boo ko boole xadisu daif, xadis xasan bi daf koy seedeel. Moo tax walahu shawahid lañ koy wax. Moo tax Ibnu Kathir lu mu wax, Ibnu Kathir dafa ni fa haadihi kulluha shawahid, ahadis yi ma tudd shawahid bi sixati ma taqaddama min xadisi Gaylaan. Maanaam xadisu Gaylaan bi bu fekkee moom dong la ñu ni wérul, wante ya koy seede la. Kan moo wax loolu? Aboubacar al Bayhaqi moo wax loolu. Ibnu Kathir rotal ko ci tafsiram ca jukki ñaareel ba ca numéro 212. Al imaamu Shafii ba mu dikkee daan ni dégloo wax imaamu Shafii, fa dallat sunnatu rasulillah, maanaam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale na sunna fu mu nekk, sunna si fan la nekk, fan mu ne tegtale na Ala anna intihaa Allahi azza wa jalla fi al-adadi binnikaahi ila arba tahriman an yajma'a ar-rajulu bi nikaahin bayna akthara min arba. Kooku wax na ko ci al umm ci juzu juróom-benneel bi ci page 131. Shafii dafa ni sunna de mi ngi tegtale ni sunna, kon am na ay ahadis yi ñëw. Ahadis yi boo fekkee benn rek nga jël, benn bu xasan am na ci, mooy bu Albani xasan, ñetti yeneen ñaari wax nañ ci, benn bi daa am illa, benn bi daa am inqitaa. Yii yëpp nag Ibn Kasir nee na boo leen dajale ak Shafii d'accord nag, boo dajalee yii lam lay jox daf lay jox saxiix. Kon moo tax Shafii wax ni fa dallati sunnatu. Li may wax nii technique ilmi la, maanaam analyse xam-xam la. Shafii daal ni sunna tegtale ne ni Yàlla yemale gi mu yemale ci lim ci takk ñeent, yemale gim ni wa rubaa te newul waxumaas, day tegtale ni takk lu ëpp ñeent dafa araam. Ñu ne ko imam Shafii foo ko teg, mu ni sunna moo ko tegtale. Xanaa léegi doo jël waxu imaamu Shafii teg ci suuf, jël waxu Aliou Ndiaye di jël, amul lenn lu loo xam ne mën nga cee jële. Bon, al ijma ñëw, al ijma bàyyi ijma, al ijma moom boroom xam-xam yëpp amul kenn bi ittifaaq ni dafa araam. Léegi ni Ibnu Hazm nee na wattafaqu ala anna nikaha akthara min arba'i zawjat la yaxillu li ahadin ba'da rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Hazm moo wax li. Ibnu Hazm nee na d'accord nañu ni takk lu ëpp ñeenti soxna daganul ci ñeel di kenn après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa Aliou Ndiaye ni ci hadis, maanaam ci aaya alquran, amul fenn fu Yàlla di wax ni, maanaam fu Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dagan moom rek la daganal ñeenti, loolu daal ci ñëw. Al imaamul Baghawi mi nga xam ne insha Allah tafsiram moom lañu war a jël, nga xam ne moo jiitu sax Ibnu Kathir, moo jiitu sax Qurtubi. Al imaamul Baghawi nekk imaamul Baghawi di taalibi imam Ahmad ibn Hanbal. Imaamul Baghawi nee na maanaam li mu araam gi, wa hada ijmaun anna ahadan min al a'immati la yajuuzu lahu min damaa juuma min al a'imma anna ahadan min hadihi al umma la yajuuzu lahu an yazida ala arba'i niswa wa kanat az-ziyadatu min xasaa'is an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam la musharakata ma'ahu li ahadin min al ummati fiha. Al-Baghawi nee na maanaam ijma, bu nee ijma mooy umma bi ci boppam d'accord nañ ñi ni daganul ci kenn muy ëppal ñeenti soxna. Ñeenti yooyu, ñeent ëppal ñeenti yooyu, ndool ci yooyu dafa bokk ci xasaa'is nabi, dafa bokk ci li nga xam ne yonent bi lu tax lan mooy woon ni dafa bokk, yonent bi moo ko jagoon, ndaxte yonent bi daf koo tere ba pare def ko. Moo lay wan ni moom ci boppam Yàlla moo ko jagleel. Moo lay wan ni Yàlla moo ko jagleel. Moo lay wan ni Yàlla moo ko jagleel. Kon yaakaar naa lii ñu wax ni leer na naññi naññi naññi, amul leneen loo xam ni lu ñuy maanaam yaakaaruma ni nit dana ñëwati di am leen luy xalaat. Léegi nag ki nga xam ni takk na lu ëpp ñeenti soxna, takk na lu ëpp ñeenti soxna, ndax loolu foog ma ab nuqta la boo xam ni Aliou Ndiaye da ko waxoon, moom laa bëgg a leeral. Ki nga xam ni takk na lu ëpp ñeenti soxna te ba mu koy takk xamu ci woon dara, xam nga bokkul ak koo xam ni moo ko tey gannaaw ba mu amee ñeent mu ni bàyyi ma dem takk ñeneen xam ko. Bokkul ak koo xam ni xamul woon ni moom kët ndeke juróomi mu yaakaar ni juróomi soxna dagan na, mu daan dem takk keneen. Léegi nag ñu dem, mu dem ba am ak moom doom, bu ko defee ñu ne ko ah waaw yow de Xanaa xamoo ne juróomi soxna dafa araam? Mu ni aha, ñu ne ko waawaw. Mu daal dem, ñu ne ko nag kon da ngay bàyyi kenn ki, mu bàyyi juróomeel bi. Ñu ne ko waaw, doom bi mu ci jot am nag, doomam joojee dañ ko koy yéegale. Ba ñuy wax waxuñu loolu de, li ñu wax loolu amul benn problème. Doom jooju dañ ko koy yéegale muy doomam. Lu tax? Ndaxte mi ngi ko amee woon ci sëy boo xam ni moom dafa yaakaaroon ni lii dagan na. Wante ba ñuy wax mooy koo xam ni xam nga ni lii dafa araam, Yàlla daf koo def, da koo araamal, nga topp sa bakkan dem takk lu ëpp ñeent. Masala boobu lan doon wax mooy lan? Loolee maanaam ijma yëpp, ijma laa wax de, moo dajaloo ni dafa araam. Al ijma moo dañu dafa araam. Ak ahadis yi nga xam ne comme ni ko al imaamu Shafii waxe, dallati sunna, dallati sunna rek mooy ni yonent bi alayhi asalaatu wasalaam nga xam ni Yàllaa ko may mu denc ak yeneen, maanaam jigéen joo xam dafa dikk daan ni yonent bi yaa Rasulallah, may naa la sam bopp. Loolu dafa bokk ci ñi nga li nga xam ni ay xasaa isam la, maa dafa loo xam ne yonent bi Yàllaa ko ko may. Jullit ñi nag ñoom daganul ci ñoom ñu takk lu ëpp loolu. Ñi nga xam ni dañoo denc lu ëpp lii, lu ëpp ñeenti soxna, yonent bi leen fase leen, di bàyyi leen, bàyyi leen ba mu des ñeent. Saxaaba yi lu tax takkuñu lu ëpp loolu? Saxaaba yi kenn takku lu ëpp loolu. Lu tax? Ca saxaaba ya lañ commencé, maanaam ca saxaaba ya, umma bi d'accord gi ñu d'accord ni loolu dafa araam. Da ngay commencé ca saxaaba yi, saxaaba yi ba kii mujjee dugg ci l'islam ci boroom xam-xam yi, kii mujjee nekk boroom xam-xam, ñoo d'accord nañ ci loolu dafa araam. Du caagi ni mooy da nga naan ah man de du moom gaa du ma ko def, wante Yàlla waxul fenn dafa araam. Loolu ku bëgg a caaxaan, bëgg a topp sa bakkan dong mooy wax lii. Ku bëgg a caaxaan, bëgg a topp sa bakkan mooy wax lii, ak ñàkk a dégg alquranul karim. Yaakaar naa ni aaya boobu lañ waxoon ñëw lañu ñëwuma pour tontu Habib Ndiaye. Habib Ndiaye dootuma débattre ak moom, pare naa ci débat ak Habib Ndiaye, dootuma débattre ak moom, parce que débat wam teguwul ci yar, teguwul ci respect, teguwul ci tànn ay wax. Day dugal ay baat yoo xam ni bokkul ci débat bi. Moo tax insha allahu rabbi pareetuma li sama dund may munazaraat ak Habib Ndiaye. Ay nit ñu baax ci groupe bi ñoo ma jël, daanaka ñëpp jël nañ ma, maanaam ñu ci bari bokk di ma artuloo pour ma bañ a débattre ak Habib Ndiaye. Dootuma débattre ak Habib Ndiaye ci dara, wante fu ma waxe mu ñëw teg ci, dinaa ñëw teg ci. Bu fekkee lam ca teg dafa yàq la ñu wax, indi ak neen googu, dinaa ko leeral bu leer. Loolu nag du ab débat, loolu du ab débat. Bu ma sañoon nag samay wax bu mu ci dugg, man moom bu waxee ay waxam mën naa cee bañ a dugg, wante samay wax maa ngi koy ñaan mu bañ cee dugg. Séqatuma ak Habib Ndiaye mu wax ma teg ci baat, wala moom ma wax mu teg ci baat, séqatuñ ko ba keroog respect, yaa ngi dégg, di dox suñu diggante. Waxloowuma ko ci sama ay wax, moom it bu waxee, bu ko neexee na wax 100 audio, du ma ci teg benn wax, dama naan pat, du ma ci wax, ndaxte sama wax ak moom ay tension lay jur, ay tension lay jur, ay wax yu dul ay ak ñàkk respect yu may dégg ci moom, te loolu du ma ci d'accord. Xamoon naa ni ak fu mu mënti dem dana am bis, yaa ngi dégg, mu tudd sëñ Lamine. Dafa am ñoo xam ne xëy na dañ koy sonal ci àddina bi, ci kaw suuf si. Ñooñu nag foog mu leen di tudd ci ay groupe. Ma ni man dootuma débattre ak Habib Ndiaye ci en tout cas ci kaw suuf si. Salaamaaleykum wa rahmatullah.